Jiite nag moom taamuñ muy jiite di biral ba noppi wax amiin. Da nga dégg nag fu mel ne Màkka kay jiite wax wala daalin ba noppi teg ca amiin, loola seen yoona. Waaye nag bu dee fii ci yoonu Maalik moom bu ilimaan di biral duñu taam mu wax amiin. Bu dee yellu nag nga xam ne kenn dégg la muy wax, moom daañu sopp mu wax amiin ni ñëpp. Maa moom itam nag bu mu jéem a tolloole njàngum ilimaan, bu fekkee daal mu ngi dégg ilimaan muy jàng bu wér, su faatixa ji jeexee daañu sopp moom maa moom mu wax amiin. Waaye ndegam daa sori ba du dégg mbaa fekk mu tëx, bu mu jéem a tolloole nag ne ilimaan daal faatixa war naa jeex, daal di wax amiin foo xam ne boo demee tolloowut ak fa ilimaan di jeexale faatiha. Nga seetlu foofu ne bu ñu nee sopp nañ bu sa ilimaan jàngee faatiha ba mu jeex ba nga dégg ko nga wax amiin, dañoo sopp rek nga wax ko ci suuf, taamuñ nga wax ko ci kaw li kaw. Ndax xam da nga dégg sax ci yenn rajo yi ñu wax amiin ci kaw li kaw, te ñoom nee nañu sax loolu mooy sunna moo daa am. Waaye nag ci yoonu Maalik moom képp kuñ ne sopp nañ mu wax amiin rek dañoo sopp mu wax ko ca suuf te bañ ko yëkkati di ko wax ca kaw. Loolu daal mooy takk-takk bi wér ci yoonu al imaam Malik.
Wa adda lima lena tasbiixar rukoohi sàbbaalu rukoo ba wa duhaa ak ñaan ga inda sujoodi fa sujood ba kullu man képp koo xam ne waxaa wattu na fiqhan fiq. Bokk na ci ngëneeli julli boo jàppee ci say woom di rukkoo nga def sàbbaal boobu di subhaana rabbiyal azimi wa bihamdi, wax ko ñetti yoon gën gaa néew, bu ko ëppee itam baax na. Ba tey boo tolloo ci sujjóot nga sàbbaal te ñaan boole ca. Sujjóot boo nee subhaana rabbiyal a'la loolu ak sàbbaal la. Boo ca tegee nag allahumma ighfir li mu daal doon ak ñaan, ndax Yàlla Yàlla na ma jéggal ak ñaan la. Tudd naa seelu saa borom bi gën a kawe ak sàbbaal la. Dañoo sopp boo tolloo ci sujjóot moom nga boole sàbbaal ak ñaan. Subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, wax ko yetti yoon mbaa lu ko ëpp. Nga jàpp ne kon li ngay wax ci boo dee rukkoo ak boo dee sujjóot yépp ngëneel rek la. Boo rukkoo woon kese mbaa nga sujjóot kese te waxoo dara dara itam du tee mu baax. Tàtt yilu naa sunu guddal asubaxa suba xiraatan ci jàng tabiinu dana bir fadilatan mbir mu muy ngëneel. Waaye nag yabiinu moo gën a dëppoonteeg tatwiilu. Wa zuhra tisbaar yekkoon dana nekk duunaxaa di ak yéesam, taqsiiruha ak gàttal jàng ya fil xasri ci takkusaan tumbal maxaribi topp timis. Su maxsub topp na nga lim tawassutan digg doomu la dal xisha fa gee. Bokk na ci nga ne lu julli boo dee julli suba nga jàng ci saari guddi ñuy wax tiwaalul mufassal. Bu dee ci yoonu Malik dañ cee jublu tàmbalee saaru alxujuraat jëm si ci xabasa. Sopp nañ bu dee suba mbaa tisbaar nga jàng ci saar yu guddi yooyu bu fekkee ne yow rekk yaay julli wala ñi nga àndal di julli ñëpp takk nga leen ñuy ñu bëgg njàng mu yàgg moomu. Waaye nag bu fekkee ne da ngay jiite mbooloo da ci am ñu wéradi, am ci ñu màggat, am ci ñu bari soxla, kon say boo jàng rek ci saar yu gàtt yi. Tisbaar sopp nañ nga jàngal ko ci saar yu guddi yi, ci bu fekkee noonu la demee. Dañu sopp nag suba gën koo yàggalem njàng, suba gën koo guddule am njàng. Xam ne suba ak tisbaar ñooy bokk guddal ga njàng ma, waaye nag na suba gën a guddule. Takkusaan ak timis ñoo bokk àtte, dañuy sopp nga jàng ci saar yu gàtt yi. Saar yu gàtt yi moo tàmbalee suuratu duha Ba ci suuratu naasi. Bu dee gee ñu sopp nga jàng ci saar yu digg doomu yi. Digg doomu moo tàmbalee saaru xabasa ba ci suuratu duha mi nga tuddoon léegi. Kon buñ ne tiwaalul mufassal mooy tàmbalee xujuraat ba ci xabasa, di tàmbalee xabasa ba ci suuratu duha mooy doon yu digg doomu yi, tàmbalee suuratu duha nag jëm ci suuratu naasi mooy doon yu gàtt ya. Wa kawnu suurati nekku aw saar ula wu jëkk at wala di gën a gudd min saaniyatin ci wow ñaareel zukki na miineef na ko minal fadaili mu bokk ca ngëneel ya. Bokk na ci ngëneeli julli taxawaayu ràkk bu jëkk bi gën a yàgg taxawaayu ràkkab ñaareel ba. Niki saar wa ngay jàng ci ràkk bu jëkk gën a gudd saar wa ngay jàng ca ràkkab ñaareel. Loolu ngëneel la. Waxay atun aw melo maalumatun wa di wuñ xam xindar rukkoo xi fa rukkoo ba maxal julloo si ànd ak jataay ba haddaha lima lena ko ahlul forooxi ñoñ bàngaa si fiq. Am na melo ràññi koo xam ne boo tolloo ci rukkoo mbaa boo tolloo ci ab jataay, moo xam jataay bi jataayu diggante ñaari sujjóot la, moo xam jataayu taaya la, am na melo wuñ ca taamoo taamu. Bu dee rukkoo bi moom mooy nga sëgg ba jàpp ci say wóom bu dëgërte, sa gannaaw nga bañ koo dooxal bañ koo xoggil, sa bopp itam nga bañ koo téenal bañ koo sëgal, lépp rek maase dikk doomu. Jataay bi mu dañoo sopp boo toogee diggante ñaari sujjóot mbaa ngay taaya sa njekkikaay àgg suuf, nga xam ne doo toog ci say tànk benn yoon. Say tànk itam nga génne leen ci wetuk ndeyjoor gi, te tànkum ndeyjoor bi nga yëkkati ndëggu la, baaraam ya sampu jëm suuf. Toogin woowu daal ngëneel la. Wa faddaloo gënal nañu alxunoota xunoot wal israara ak yalu ga bi ci moom xablan xifaadin ci njëkk sippiku mbaa nga ne ci njëkk sëgg li rukkoo jëm ci rukkoo fanta bi na nga yeewu. Yuqra'u def na ko jàng fi thaniyati subhi ci rakkab ñaareelu suba faqat dong ba'dan qidaai suuratin ci gannaaw jeexu saar. Fahdar na nga wattandiku mu xalatan njuumte. Wa jawwasa daganal na alxibru fóore ja alfaqihu ay dégg fiq ibnu xabibin te mooy ibnu xabib wuqoo xaxoo tàbbeem nga ba'da rukkoohin ci gannaaw rukkoo yaa labiban yow aji xellu. Bokk na ci ngëneeli julli xunóot mi ngi def ci julli suba. Xunóot moom suba rekk ko am, geneen julli amu ko. Jëmi xunóot ci boppam lu ñu sopp la, nga yalu ko bañ koo wax ca kaw lu ñu sopp la. Nga def ko itam ci rakkab ñaareelu suba ba njëkk ngay rukkoo, ba tey loolu lañ gën a sopp. Ku ñu wax Ibnu Habib nag moom nangu na nga ko ba siggi door a xunóot, nga xam ne boo xunóotee ba àggal da nga daal jàll rek sujjóot. Waaye daal lañ gën a taamu mooy rakkab ñaareel ba ci suba boo jàngee faatiha jaak saar wa ba saar wa jeex nga jàng nag xunóot ci suuf yalu ko door a sëgg nag rukkoo. Loolu daal lañ gën a taamu. Waxut da na nga lim ay don ba tey adduha a ñaan ba'da tashahhudin ci gannaaw taaye taanin ju ñaareel. Unirta yàlla na joxeef la rusdan jub. Taaye ñaareel boo ko déggee mooy taaye ji nga xam ne ci nga nar a sëlmale, ndax julli léeg-léeg mu am yetti taaye ba ci ñeent, waaye taaye joo xam ne rek doo jógaat ci ngay sëlmale. Sopp nañ bu taaye ji jeexee ba nga julli ci yonante bi ba àggal nga ñaan doora wax asalaamaaleykum. Ñaan googu lu ñu sopp la, moom la ñu wax naa soo ko mënee ci arab duñ taamu nga wax ci weneen làng. Su fekkee mënoo ko ci arab nag mën nga ko wax ci làng wa nga mën. Wa yakoonu dana nekk at wala di gën a gudd min awalin ci aji jëkk yaa fatinan yow aji xellu li siyaada si duha ngir ndollenal ñaan nga. Mooy nag taay ji nga nar a sëlmale mooy gën a gudd Taaya ja ko jiitu mbaa taaya ya ko jiitu, ndax moom nga ci julli ci yonante bi ñaan ca boole ca. Moo tax boobu jataay mooy gën a gudd jataay ba ko jiitu, ndegam benn taay rek a ko jiitu. Ba tey mooy gën a gudd taay ya ko jiitu, ndegam ay taay taay ñoo ko jiitu. Wa faddaloo gënal nañu te yaa mun a ndeyjooru xinda salaami fa sëlmal ba. Taxarikunaa ak sunu yëngal sabbaabatan baaraamu sànnikaay. Tam mat mat nañu tamaaman ak mat. Bëgg nañ asalaamaaleykum ji nga xam ne mooy farata, boo koy wax nga xaw a ndeyjooru, maanaam du mooy jëm ci ndeyjoor ba ku la féete woon ca gannaaw di gis sa pegg lex. Loolu ngëneel la. Ba tey boo dee taaya nga yëngal sa baaraamu sànnikaay muy bàyyikoo ci ndeyjoor jëm ci càmm dem ak dikk ba ba ngay wax asalaamaaleykum, loolu ngëneel la. Yëngal googu nag moom lañ sukkandikoo. Jàppal ne sopp nañ boo dee taaya li fee ngay wax asalaamaaleykum rek nga yëngal baaraamu sànnikaay boobu muy bàyyikoo ndeyjoor jëm ci càmmooñ dem ak dikk ba ba ngay sëlmal. Bu sa taaya jeexee te taaya ilimaan jeexutit moom sëlmalagut it, du tee ñu sopp rek nga wéy ci yëngal gi baaraam boobu.
Waaye nag mu seetlu ne bu toogee diggante ñaari sujjóot ñi du yëngal benn baaraam, du bank itam benn baaraam, day jël rek ñaari téngam teg ko ci kaw ay luppam. Bu dee taay rek lañu sopp yëngal baaraam ba. Bu dee taaya dañoo sopp mu bank baaraamu sangleñ ak bisus ci moom ñu koy wax ndombur ak bopp diggutu. Bopp sànnikaay bi nag moom lay yëngal, bopp day bi nag moom da koy tàllal rek noonu mu den nag bopp sànnikaay bi, waaye du ko yëngal.
Wa karihoo sib nañu wuqoo fanaa sunu taxaw biir jilin ci ab tànk waaxidatin bu di benn fii xëyri toolil fii xali ci lulul yàggug jëf ja. Yëngal baaraamu sànnikaay boobu mujj wax la wax ni moo mujj ci ngëneeli julli. Mu tàmbali nag yéen ca sib. Buñ ne nangam sib nañ ko ci julli mooy soo xamee ne gënut nga moytu ko, ñu bindal la tuyaaba ci moytu nga ko moytu. Mooy safaanu ngëneel mee. Ngëneel mee mooy loo xam ne boo xamee ne moo gën nga def ko, ñu bindal la ca tuyaaba. Lam ci njëkk tudd ci sib mooy ngay julli taxaw ak sa benn tànk yëkkati benn bi, taxaw ak benn bi dong. Loolu bu fekkee ni du sa julli moo yàgg lool ba nga sonn nga yëkkati benn ba di ko noppaloo, daañu ko sib. Bu fekkee nag sa julli yàgg noonu moom ba taxawaay bi metti ci yow nga taxaw ak benn tànk yëkkati benn ba moom deesu ko sib. Wa karihoo sib nañu iqtiraana naa sunug lëkkale rij lay ni ñaari tànk wal jaala ak def ga fil fami ci gimiñ ka dirhamayni lu mel ne ñaari dërëm aw dirhamin wala ab dërëm aw xayrihi mbaa lu dul moom wal iltifaata ak geestu. Wa hakaza niki nii taxmiidu xaynin gëmmal bët fi salaati ci julli ga illaa li hudrin ndare ngir ngànt misli riihin kem ngelaw aw xaraamin wala bañ a xool lu araam fa innahu naka moom yuraamu def na ko sàkku xiina isin ci waxtu woowee minhu ci moom. Bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko boo dee julli nga sësale sa ñaari tànk ca nga taxawee ba mel dañ laa jéng, kuñ jéng ñu ñaar tànkam du jege nga taxaw say tànk jege noonu, sib nañ ko, dañoo bëgg sa ñaari tànk dàndaate.
Nga xoolaat iqtira nanaa jooju daa mel ne iqra nanaa rek moo fi nekkoon ci cosaan, maanaam moo liyee ci yàgg a juum.
Nga julli itam sex ci sa gémmiñ loo xam ne nekkul luy seey, du ak lekk goy wanaasu, mel ne di julli sex ab dërëm mbaa ñaari dërëm mbaa xeer woo xam ne du toj. Lu mel noonu sib nañ ko ci kaw sax mu bañ a yàq njàng ma, waaye bu fekkee ne doo mën a génne araf yi nañ ko war a génnee sax kon day far yàq julli ga. Waaye nag bu fekkee ne du la yàqal wax araf ya moom loolee nga sex dañ ko sib rek yem ca. Boo sexoon nag lu mel ne tàngal nga xam ne mu day seey di daal di bëgg a soppiku ak lekk.
Sib nañ ba tey muy julli di geestu, moo xam day geestu jëm ci wetuk ndeyjoor mbaa wetuk càmmooñ, julli geestu daal sib nañ ko. Di julli ba tey di gëmm say bët, su fekkee day ngelaw nga bañ a fattu mbaa nga bañ a xool lu araam tax nga gëmm, loolu moom def nga la nga war a def. Waaye jekki-jekki nag gëmm rek ci bi ngay julli te amul benn sabab, loolu lañ wax ne sib nañ ko.
Wa karihoo sib nañu xaw xalatan la xawla wala quwwata wa basmalatan ak bismillahi rahmaani rahim mithlal hadbalati kem ahudu billahi fil fardi ci jullik farata laa fi nafli du caageenu ci naafila. Bu dee ci yoonu alimaamu Malik dañuy sib ngay julli julli farata ba noppi di ca wax bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha la, moo xam ca saar wala. Dañuy sib itam ngay wax laa xawla wala quwwata wala ngay wax ahudu billahi mina sheytaan rajim. Loolu lépp nag bu dee ci farata rek, bu dee ci naafila moom daganal nañu nga wax ahudu billahi ak bismillahi ja du wàññi dara. Am na nag ñu boole bismillahi rahmaani rahim ci fatiha ba ñoom buñ dee julli duñ ko mën a ñàkk wax. Buñ dee biral dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf, door a tàmbalee jàng alhamdulillahi rabbil alamin wax jëm ca kaw. Waaye daal ci yoonu Malik moom lii moo ci siiw, moom lay sukkandikoo, mooy boo dee julli farata ñu sib nga wax ca a'udhu billahi minash shaytaan rajim mbaa bismillahi rahmaani rahim mbaa la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim ak hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñoom dañoo jàpp ne bismillahi rahmaani rahim di nekk ci njëlbeenu fatiha na mu nekkee ci bopp saar yi ci des rek noonu la mel, dañ koo tàmbalee fatiha waaye bokkul ci fatiha. Loolu daal lañ sukkandikoo. Ku bokk nag ci taalibe yi day jàpp ci wax jooju, bu gisee nag kuy def leneen tam mu maandu ci rek, xam ne wax yi daa wuute, gis-gis yi bari, kenn ku nekk gis-gisam. Wa kullu ma lépp loo xam ne yu waswisu dana jax-jaxee asax sa jëmm ja la daa salaatihi fa julleem nga, fa daaka loolee makruhun lu ñu sib la, ba daa lool feeñ na. Fii jay bihi moo xam daa nekk ci poosam, aw zahrihi wala ci gannaawam, aw fii amaamin wala ci një, aw jambihi wala ci wetam, kama nassa naka yaxale bihi ci loolu al imaamu ilimaan ba. Dañoo taamu nag boo dee bëgg a julli lépp loo xam ne mën naa jax-jaxee sam xel nga tàggoog moom, moo xam daa nekkoon ci sa poos mbaa ci sa kanam mbaa ci sa gannaaw mbaa sa wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmooñ, lépp loo xam ne daal mën naa jax-jaxee sam xel boo dee julli sib nañu nga bàyyi ko mu di la yàqal di la jax-jaxiloo ca julli ga. Loole daal xamal ne lu ñu sib la, loo war a tàggool la bala ngaa tàmbalee julli. Wa karihoo sib nañu alfikra xalaat ga la des salaati fa julli ga fii kulli amrin ci mépp mbir aatin muy aji dikk dunyawiyan mbir mu mi ko jug àdduna. Kon fajitanit na nga teet, mooy na nga moytu yaa rajulu yow waa ji kullama lépp loo xam ne yashghalu dana soxlaale, mooy dana gàllankoore, man na itam yushghilu anil xushuuhi walis ragal yàlla la daa salaati ka fa sag julli. Daa njëkk wax ni sib nañu ngay julli di xalaat dara lu aju ci àdduna. Dañoo taamu boo dee julli ngay teewlu màggaayu sa boroom ak lépp lu aju ca julli ga, te sam xel bañ a nekk ci daray àdduna. Teewul nag nee nañu lu xalaat ya bari bari bari, waaye teewul yaa ngi xam la ngay julli, donte juum nga itam, waaye juum nga xam nga noo cay def rek, sa tuyaa ba mooy wàññiku, waaye jëmmi julli ga moom wér na bu dee ci shariha. La yàq julli ga daal mooy xalaat ya baree bari ba nga xamee ne julli ga xamatoo ca dara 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 dara,
Xamatoo nenn noo koy defare. Booba daal moom su boobaa daal moom yàqu na, nga war koo dagg tàmbaliwaat ko. Li feek muy àgg foofu nag sa tuyaaba rek mooy wàññiku, ndax kem la nga teewle ci julli ga dañ lay bindal ci tuyaaba. Kon nag bu xalaat ya baree noonu dañ lay bindal ci tuyaaba dana néew lool lool. Moo tax mu daaneele lépp loo xam ne daal mën na laa gàllankoor ba doo ànd ak ragal Yàlla, maanaam teewlu ak màggaayam ak teewlu julli gi nga xam ne moom ngay julli ci kanamam, lépp luy tee nga mën loolu rek dee ko moytoo ko sori foo toll. Loolu laa lay dénk yow waa ji. Faslu li ab dog la yudkaru boobu def na tudd fii ci moom alxushuu ragal Yàlla fi salaati ci julli wa maag la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom. Day wax ci dog bii nag kuy julli ni war a farloo ci teewlu màggaayu boroomam ak teewlu julli gi nga xam ne moom lay julli ci kanam boroomam. Xadd nassa yaxal na fii taalifihi ci taalifam wa man ka nga xam ne alima xam na bi ànna lis salaati ci naka ñeel na julli nuuran leer azuma gog màgg na, wa anna daaka nuura ak naka googee leer yushriqu dana leere bi ci moom xalbu musallin xolub aji julli xaashihin ji di aji ragal Yàlla. Fanta bi na nga yeewu. Fa in ataytaha kon ndeem dikkal nga julli ga fan si an na nga nocci xalbaka sa xol min haadihi dunya ci julli àdduna wa maag la nga xam ne fiihaa nekk na ci àdduna ma an boole seen wastaxil te nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugloonteeg sa boroom ladi boroom bi nga xam ne tusalli da nga julli li wajhihi ngir jëmoom wam tasil te nga topp ndigal. Ki dafa bind nag faa muy fam tasil waaye maxnaam mi benn lay doon. Mu ne boroom al axdari muy Abdurahman wax na ca biir al axdari ne julli day dafa amee leer gu rëy rëy gu màgg a màgg. Mu ne nag koo xam ne boo dee julli da nga ànd ak teewlu màggaayu sa boroom ak jëf ju màgg ji nga koy defal, leeru googee nekk ci julli day tàbbi ci sa xol daldi leeral sa xol, sa xol daldi leer. Mu ne kon nag boo nee maa ngi julli di deyaaleeg sa boroom, fexeel ba génne sa xol ci àdduna ak lépp li ci biir àdduna, sa yitte jépp nekk ci fugloonteeg sa boroom. Maanaam fugloonteeg sa boroom mooy bàyyi xel sa boroom mi nga xam ne moom nga taxaw fi kanamam te nga ne moo la tax di julli. Sa yitte jëpp daal na jëm ci sa boroom ak julli gi nga xam ne moom nga koy jullil, nga fàtte àdduna ak lépp li ci biir àdduna. Wa taqidan te nga fas ne anna salaataka nag sa julli qodoohun ak toroxlu la bi sajdatin ci ab sujoot wa bi qiyaamin ak ci taxaw wa rukoohin ak rukoo wa annaha ak naka moom tawaaduhun ak toroxlu la lillahi jëm ci Yàlla subhanahu soreelal naa ko lépp leelul ci moom. Fama lahu deddi ko ñeel mudaahin jenn aji niroonte bi haadihi l ashiyaay ci yile yëf wa duxaay ak ñaan ga wa dikri ak tudd Yàlla ga wa tasbihi ak sabbaal ga wa nidaay ak woote ga aydan ba tey wa ijlaalun te ak màggal la wa ta'zimun te ak màggal la laxoo ñeel Yàlla bil xafdi ci sëgg ga wa takbiri ak kabar ga raa ina nga sàmmoonteeg kullahoo léppam. Mu ne daal na la wóor ne julli gi lépp lépp ak toroxlu la ak màggal sa boroom la ci biir ak ci biti, moo xam jëf yi fés cër yi di ko jëf la ni ki sujjóot ak taxaw ak rukkoog siggeeg yi demee noonu, ak li làmmiñ yi tudd ci sàbbaal ak woo sa boroom ak tudd ko ci tudd màggal ak moom daal jàppal ne lépp loo xam ne lu cër yi jëf la, moo xam làmmiñ wee koy wax moo xam cër yoo koy yëngatu, lum ci man yi doon rek ak màggal la gooy màggal sa boroom, sa boroom bi nga xam ne mënoo fexe mukk ba jox ko àqam.
Kon nag julli noonu la màggee, nga xam ne dañoo seet mboolem xeeti ni malaaka yi jaamoo te séddoo ko kee féetewoolee kee féetewoolee, ñu far boole yépp ci julli. Nga xam ne boo jullee rek màggal nga sa boroom, ndem defe nga ko na nga ko war a defee, màggal nga sa boroom mboolem xeetu màggalin yi nga xam ne malaaka yi daañu ko màggale. Wa xaafizan na nga wattoonte xala salaati ci julli, annaxaa ngir naka moom xayrul ibaadaati mooy ngën ji jaamu Yàlla yi. Fa xazim na nga màggal shanaha mbiram. Laa tatruk bul bàyyi a seytaane seytaane xataa yalxaba ba muy foye bil qalbi ca xol ba. Laa tamit bul jeng la jëm ci moom, fa tontaba kon def na la yedd. Li annahu ngir naka moom yàpp misu dafa bëgg a far nuura qalbika leeru sa xol. Wa yaxrimu ko tem lay xañ ladzatan bànneex min nuurihaa ca leeram nga moom julli ga. Kon xale ko dénk naa la bi idaamatil xushuuxi ci saxal ragal Yàlla fiihaa ci biir julli ga, wa zuhdi ak dëddu fii umuri dunya ci mbiri àdduna, wal xudooxi akuk toroxlu. Mu ne julli daal fonk ko lool, ndax xamal ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi moom julli moo ci gën. Gannaaw bu gëm jàllee, gëm ci lislaam bu jàllee rek, julli moo gën a màgg ci lislaam. Kon nanga ko fonk lool, bul bàyyi nag seytaane muy foyee sa xol boo dee julli, fu ne mu fay jëmale sa xol. Loolu boo ko defee da nga am yaraange, ndax seytaane moom sab noonu la boo xam ne bànneex ba nga waran am ca leerug julli ga moom la bëgg nga ñàkk ko, sa xol fat daldi tëniis lëndëm këriis, loolu rek la la bëgg a yóbbee. Sa noon boobu nag kon dee ko bàyyi xel boo dee julli, bul ko bàyyi mukk muy fooyee sa xol. Mu ne kon maa ngi lay dénk ko dénkaat li fekk yaa ngi ci julli gi nga saxal ragal sa boroom, mooy bàyyi xel sa boroom ak ni mu màgge ak yow ni nga xeeboo di jàmbu doyadi doyadi. Su ko defee nga wan gannaaw lépp luy àdduna ak mbiri àdduna ak lépp lu jëmul ci sa boroom rek, di jëmul ca julli ga rek, fàtte ko. Waalam xamal bi annahaa ci naka moom julli tanha dana tere bila xafaa in ci ak nëbbu xanil fahshaai walis ñaawteef wa munkarin ak lépp lu bon. Daañu wax munkar lu bon, daañu wax munkar lu ñu sib, waaye munkar mooy lépp lu lislaam bëggut, safaanub almaaroof mooy lépp lu lislaam bëgg. Lakin za waaye lii nag bi sababil xushuuxi nekk na ci sababu ragal Yàlla, laa bi xayrihi du caageenu ci ludul moom. Faxsha na nga ragal Yàlla, wanaa ita nga soreek almalala yokkat. Fakkunta nga nekk dastihaanin di boroomuk dimbandikoo bi rabbika ci sa boroom, al mu'ini kay aji dimbalee. Wa inistaanta ndéem dimbandikoo nga bi xayrihi ci ku dul moom, laa tuxaan deefu la dimbale. Mu ne julli kat su boroom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day dox digganteeg waaje julli, day dox digganteem ak lépp luy ñaawteef ak lépp lu bon. Mu ne waaye loolu kat nee nañu balaa jullee def loolu kay julli sàmmonteeg màggaayu boroomam, sàmmonteeg àqi julli ga, taxaw ca ba mat. Loolaay tax kat julli ga dox digganteem ak lépp lu bon ak lépp lu ñu taamuwut. Waaye julli goo xam dane rek naa ko def, mënuma koo ñàkk def, kon naa ko def jóg fi rek, amu ca gennuk teewlu ak gennuk màggal boroomam, moom dana ko wàcce rek farata ca, waaye du tax nag mu am ca njariñ la taxoon ñuy julli. Mu ne nag doomi aadama daa néew doole, te seytaane mi ab noonam ak bakkanam ak bànneexam ak àdduna di ay noonam yu am doole. Mu ne kon da ngay dimbandikoo sa boroom, ñaan ko rek mu dimbali la ba nga mën a matale ak julli ak mboolem yi mu farataal ci yow ak mboolem la mu taamu ci yow. Ndax Yàlla moom ku mu dimbali rek lépp lu la jafe woon daldi lay yomb. Lu Yàlla yombal rek mu yomb, lu mu yombalul rek mooy jafe.
Faslun li ab dog la dukkira bopp tuddeef na fii ci moom salaatul maridi jullik aji tawat min qiyaamin cib taxawaay wa juluusin akub jataay wa xukmihima ak seen àtte ñoom ñaar Wama ak la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihimaa ci ñoom ñaar. Wa yajibu dana war xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf an yataallama mu xamlu masaila haadal baabi masale bile bunt. Id ngir laysa ahadun déet kenn ma asooman di ko ñu musal minal maradi ci tawat. Ne day wax ci dog bii ku tawat luy àtteem ci bu dee julli lu aju ci wàllu taxawaay ba ak toogaay ba ak lu mel ni tëdd ndegam mënta toog sax. Mu ne nag yu mel nii mukallaf mu ne war na koo jéem a xam bu baax, ndax kuy dund rek moom li ci ëpp da ngay tawat ak a wér, waaye doo wér rek di wéy, te tawat du tee julli war la. Nit li fekk mi nga ànd ak sagoom rek julli di ko war. Kon nag kenn ku ne ne war naa jàng waaye doo wér rek di wéy, te tawat du tee julli war la. Nit li fekk mi nga ànd ak sagoom rek julli di ko war. Kon nag kenn ku ne ne war naa jàng dog bi ba xam leen ci wax. Walil faridati ñeel na julli farata minal axwaali ci ay mbir maa loo xam ne yoo xaddu def na ko lim yaa moo gën a dëppoonteeg maa. Man na it maa yoo xam ne ton addu def na leen lim sabaxatan ñu juróom-ñaar la daaman fa ka nga xam ne xalima xam na. Aw jaba waral na al fuqaha way dégg yi fiq ada ana sunu joox al farda farata ja alayha ci kaw juróom yaar yooyu wa kaw naxaa ak seenu nekk tarattuban di ak toftaloo arbaxatun ñeent min xaa ci ñoom xalal ijaabi nekk na ci ak waral talaatun yett min xaa ci ñoom xalal istihbaabi nekk na ci ak sopp. Ne julli farata gu ne mën nga ne am na juróom yaari mbir yoo xam ne soo ko dee julli war a sàmmoonteeg ñoom. Gaa yi dégg fiq nee nañu juróom yaari mbir yi am na ci yent yoo xam ne dañ leen a war a toftale ci lu war, mooy boo mënee bee def ko bëttale ko door a jàll ca ba ca des, waaye sañoo mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ko féete suuf. Am ci yett yoo xam ne nag moom toftale ga dañ koo sopp rek, bu la neexee mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax. Moo tax mu ne yent yi daa nekk ci waral, mooy dañ leen toftale toftale gu war. Yett yi nekk ci sopp, mooy yettee moom ngaa mën bee ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax. Amal lët yi ndaal yent ya nga xam ne xalal wujjoo bi nekk na ci war, fal xiyaamu moo di taxaw du nastinaadin ci lu dul wéeru, fa xiyaamun topp taxaw bi ànd ak wéeru aydan ba tey, sumal julloosu topp toog duunahoo ci lu dul moom wéeru, sumal julloosu topp toog bi ànd ak wéeru. Kama bi nafsi cheikhina naka mu nekk ci yaxub sunu sëriñ ar rais kay kilifa, xadd aw jaboo waral nañu tartiba dil ahwaali toftale yi le mbir alal mukallafina ci mboolem mukallaf ya bi tawaali ci ak toftaloo. Nga xam ne wa man yusalli kuy julli bi xaalatin ci am mbir wa qadara te fekk mu àttan maa mbir ma nga xam ne fawqaxaa nekk na ci kawam, fal xukum kon àtte ba butlaanun yàqu julli la zahara gog feeñ na. Yent yi nga xam ne dañu leen a war a toftale ci boo mënee bii def ko soo ko tëlee door a jàll ci ba ca des, mooy boo dee julli te mën a taxaw nga julli taxaw te bañ a wéeru ci dara. Su fekkee ni nag mën ngaa taxaw waaye faaw nga wéeru, nga taxaw kon te wéeru ci dara. Su fekkee nag taxawaay moom mënoo ci dara dara, toog rek a des, ñu seet ba xam bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru ci dara, kon nga julli toog bañ a wéeru ci dara. Su fekkee ne toog te wéeru woo itam mënoo ko, faaw rek nga wéeru, nga door a julli wéeru. Nga xam ne kon yent yi moom nee na faaw dañ leen di toftale, taxaw te bañ a wéeru ak taxaw wéeru muy ñaar, ak toog te bañ a wéeru ak.
ak toog wéeru muy ñeent. Nee na yent yi moom nee nañu dañu leen a war a toftale. Da ngay tëlee benn door a jàll ba sës ca moom. Niki su fekkee mën laa taxaw te wéeruwoo nga door a jàll nag taxaw wéeru. Su fekkee taxaw wéeru sax mënoo ko, toog rek a des, waaye mën ngaa toog te doo wéeru, nga toog nag bañ a wéeru. Su fekkee ne boo toogee faaw nga wéeru, nga door a toog nag wéeru. Mu ne nee nañu boo mënee bii bàyyi ko def ba ci des rek sa julli yàqu. Mel ne nga mën a julli taxaw te doo wéeru, nga taxaw nag wéeru ci dara, sës ko sa doole, sës goo xam ne bu loolu daanu woon nga ànd ak moom daanu. Teewul nag boroom saraab al Axdar yi day wax ne taxaw ànd ak wéeru ak toog te bañ a wéeru moom yaar la yoo xam ne nim gis boroom xam-xam yi di ko wax mooy seenu toftale lu ñu sopp dong la, waaye soo mënoon taxaw wéeru nga bàyyi ko nag toog toogaay boo xam ne doo wéeru it du tax julli ga yàqu. Daal ne moom lay wax naa hakaza dakara al musannifu inna tartiba bayna al qiyaami mustanidan wal juluusa mustaqillan waajibun, walakin allazi nassu alayhi fi kutubil fiqhi wattala'tu alayhi anna tartiba baynahuma mandub wa tartibu alwaajibu innama huwa bayna al julusayni kama annahu waajibun baynahuma wa bayna al idtijaahi bi xaalatayhi xala al jambil ayman wal aysar wa xala zahr. Wa kaza law salla min julusin mustanidan maxa qudratihi xala al julusi bi xayri istinaad batalat salaatuhu wa wajabat alayhi al i'aada. Saye boo takk daal ne toog bañ a wéeru ak toog wéeru moom faaw da leen a war a toftale. Su ma nee toog bañ a wéeru mu julli toog wéeru moom julli ga du baax. Ba tey itam julli toog ak julli tëdd dañoo war a toftaloo, maanaam balaa sañ a tëdd julli day tële lépp toogaay, waaye su fekkee mën naa toog wéeru mu bàyyi ko tëdd julli, moo xam daa tëddee ndeyjoor mbaa càmmooñ mbaa njaaxaanaay, julli ga du baax, faaw mu war a baamu julli ga. Ba tey taxaw wéeru ak taxaw bañ a wéeru it noonu la mel, faaw su mënee taxaw bañ a wéeru mu taxaw wéeru julli ga yàqu. Fi nga ciy génn rek ci ni mu ko waxee ci saraa bi daal mooy taxawaay boo xam ne faaw day wéeru digganteem ak toogaay boo xam ne moom du wéeru. Foofu la wax ne toftale ga ak sopp dong la, nga xam ne su mënoon taxaw wéeru mu bàyyi ko nag toog te bañ a wéeru it du tee julli ga baax. Nga jàpp loolu. Amma talaasat ndaal yett ya allati ya nga xam ne xaddunu diba soppeef na tartiibu naa sunu toftale laxaa ñeel leen xalaamaa ci kaw li nga xam ne untuxi ba tànneef na ko. Salaatu man mooy julli koo xam ne wanaa lott na xan haasihi walis yile xalaa jam bihi ca wetam ga al aymani gay ndeyjoor fal aysari topp càmmoñ ba wila an ci ak toftale suma xala zahri topp ca gannaaw ga. Fa in xaalafa ndéem jiyoo naag ndigal fii haadi talaasati ci yileet faquf ya kon xañ toof na loolee mu def jaayisan mbir muy aji dagan. Mu ne nag ku dem ba julli toog sax mënu ko, toog wéeru sax mënu ko, tëdd rek la mën. Ndegam tëdd rek moo des moom, lañ gën a taamu mooy mu tëdde wetuk ndeyjoor kanamam jëm xibla. Su tëlee wetu ndeyjoor mu tëdde wetuk càmmooñ ba tey kanamam jëm xibla. Su fekkee ne dafa tële nag wetuk càmmooñ mu jaaxaan te ay tànkam jëm xibla, boppam jëm fa ca des. Toftale yett yi moom warut. Su mënoon tëdde wetu ndeyjoor bàyyi ko tëdde wetu càmmooñ du tax mu wàññi dara, lu ñu sopp rek la bàyyi. Su mënoon tëdde wetu càmmooñ mu bàyyi ko jaaxaan Du tax julli ga yàqu, dafa bàyyi rek lu ñu sopp. Lañu diisal kay mooy mën a julli toog ba noppi bàyyi ko tëdd, kooku moom du baax. Ak mën a tëdde njaaxaanaay ba noppi bàyyi ko defeenu, yooyu yaar moom dañ leen di diisal lool. Waaw. Te mastinaa dunaa topp sunu wéeru ëllësi ga nga xam ne tàbbatalu dana yàqoo bi ci moom salaatu qaadiril xiyaami jullik aji àttana taxaw. Fanta bi na nga yeewu, huwa moom istinaaduna mooy sunu wéeru li shay in jëm ci dara loo xam ne nasxutu dana nu rot, mooy dana nu daanu inda suqootihi fa rotam nga la daaman fa ka nga xam ne yuqsitu dana maandu. Amma ida lam naku ndaal ndéem nekkunu nasxutu di rot, maanaam di daanu, walaw saqata ak doonte rotoon na da shay u mi la mbir fa makruhun kon lu ñu sib la, rawaw nettali nañ ko. Mu ne nag bu ñu nee soo mënee taxaw te doo wéeru nga bàyyi ko taxaw wéeru sa julli yàqu, wala ñu ne soo mënee julli toog te bañ a wéeru nga bëggum nooflaay ba tax nga julli toog wéeru sa julli day yàqu, ñu ne day fekk la nga wéeru nga wéeru ca bu baax, sus ko sa doole ba nga xamee ne bu loolu daanoon rek nga ànd ak moom daanu. Waaye bu fekkee ne wéeru nga waaye wéeru ba ndànk rek la, bu loolu daanoon du tax nga ànd ak moom daanu, kon def nga lu ñu sib rek waaye du tax julli ga yàqu. Wa in tujis ndeem danga daganal li qaadirin ñel aji àttan alxiyaami ci taxaw julloo saxoo toogam nga tanafulan ngir naafila, tanafulan ci naafila falan tulaama kon deefu la yedd. Laakinnahu waaye moom nag yuqdaa def na fay laxoo ñeel ko bi nisfi ajril qaa'imi ci genn wàllub yoolub aji taxaw ja. Man nga ne ba tey yuqdaa def na àtte laxoo ñeel ko bi nisfi ajril qaa'im fii qawli kulli aalimin ci waxi jépp aji xam. Mu ne nag farata la ñuy wax ne moom soo mënee julli taxaw doo sañ a toog, waaye bu dee naafila rek moom mooy julli goo xam du farata, bu la neexee mën a taxaw ba noppi bàyyi ko nag toog. Waaye nag tuyaaba ja nga xam ne moom lañ lay fay ci boo taxawoon kat genn wàll ga lañu lay fay ci boo toogee. Ku mën a naafila taxaw mu bëgg lu ko noppal tax nag mu toog, tuyaaba ja war na am ci bu taxawoon genn wàll ga lay am. Koo xam ne nag moom tëlee taxaw moo ko tee taxaw ca naafila ga, dañ koy bindal tuyaaba ju matamat. Nee nañu lépp lu waay daan def ca ba wéradiwut, bu wéradee ba mënatu ko du tee ñu koy bindal jëmmi tuyaaba yi nam ko daan defee. Donte da ko bàyyi woon sax, waaye Yàlla xam na ne wéradi gi rek moo tax defatu ko, du tee ñu ko bindal tuyaaba ja. Wa jëw wasoo daganal nañu du xoolaxaa tàbbik naafila ga man koo xam ne jàll sa toogoon na, su ma yàqoomu topp dana jóg ba de zalika ci gannaaw loolee xisan na nga xiyaas. Wa in daxal taxaa ndeem tàbbi nga ko it, wa anta te yow du xiyaamin formu taxawaay nga, wa tajlis da ngay toog ba andu ci gannaaw ba falasta kon déet yow daa malaamin ngay boroomuk yedd. In lam takkun ndéem nekkoo woon daaxilan di aji tàbbi ca naafila ga bi ni yëg fi xiyaami ànd ak yéenee taxaw, fayum na kon def na tere aljuloosu jataay ba abadan faaw. Mu ne naafila nangu na nga tàmbalee ko ab toogaay gannaaw ba nga sawar jóg taxaw, nangu na itam ngay taxaw di naafila gannaaw ba nga tàyyeel far toog. Lu ci nekk naafila daal moom taxawaay ba waru ca, bu ko neexee armal ca ba muy tàmbali naafila ga toog gannaaw ba mu jóg taxaw, bu ko neexee mu armal naafila ga taxaw gannaaw ba mu àgg suuf toog, bu ko neexee ràkk bee taxaw ko, ràkk ba ca des mu toog ko. Moom daal nu mu ko bëggee rek mane na ko na. Lu may nag dafa yéene woon a taxaw naafila ga naka jekk ca ba muy tàmbali, kon moom taxawaay boobee la war a wéyale, lu may dafa dem ba am ngànt mënta taxawate. Bu njëkk bi nga xam ne dangaa njëlbeenoo woon toog, gannaaw ba nga jóg taxaw moom amul dara luñ cey wax, ndax la nga mujje moo gën la nga njëkke woon. Bu ñaareel bi nag nga xam ne dangaa taxawoon di naafila, gannaaw ba nga wëlbatiku toog, moo aajowoo seet. Bu fekkee ba ngay tàmbali naafila ga dangaa yéene woon a taxaw naafila ga, li fekk tëlewoo ca taxawaay ba, taxawaay boobu rek moo war a wéy, doo sañ a wëlbatiku toog. Rawante nag nga nisaroon ko, maanaam warul sa boroom taxaw naafila googee, kon moom doo sañ a toog. Waaye bu fekkee ne ba ngay tàmbali naafila ga ci taxaw amoo ci woon yéene, dogoo woon ci dara, kon mën ngaa taxaw rek ba mu neex la nga bàyyi taxawaay ba toog. Nga jàpp foofu ne naafila moom ñaar rakka yu ne ñoo bokk benn àtte, ñaar rakka yu ne ak ñaar rakka yi ci des jotewuñ dara, ndax naafila day doon ñaar ñaar sëlmal moo tax. Ñaar rakka yi la ñuy wax naa bu la neexee di ca taxaw ba yàgg nga bàyyi ko toog, la neexee itam ngay toog ba yàgg nga bàyyi ko taxaw, ci kaw rek niñ ko leerale. Faslun li ab dog la, dukkira ba tuddeef na fii ci moom qadaa'ul fawaa'iti fay julli faat wama ak la nga xam ne yata àllaqu dana aju bi ci moom. Day wax ci dog bi nag bu amee julli yu la raw noo leen di faye ak lu aju ca fay ga ci war a toftaleeg ñàkk a toftaleeg yu demee noonu. Qadaa uma fay la nga xam ne fii dimmati nekk na ci baat minal faraidi ci ay farata bi fawrin ànd aku gaaw. Xul waxal ne wujjoo bu foo waram nga yuraa def na ko gis. Wala mu yejus daganut afaritu man sàgganu koo xam ne tarata ba toftaloona moom fay ga xale war ko fii ca fay ga. Fajtihaadun ak farlu wajaba war na. Nee na ku amee ay bor yi farata yi julli dafa war a taxaw temm ci fay ko. Su fekkee ne nag dafa amut lu mu lekk mbaa lu mu sol moom ci boppam mbaa njabootam te mënu caa ñàkk taxaw, kon na gaaw taxaw ca yooya, te su amee rek lu mën a jëfandikoo moom njabootam mu daal taxaw temm ci fay julli farata yooyu nga xam ne bor la bu gàddu ci aw loosam. Nga xam ne kon julli ko raw rek di bor bu gàllu ci loosam taxaw temm ci gaaw fay ko lu war la. Bu yéexee fay ga rek ci coobareem mu daal doon bakkaar bu mu war a tuub. Ba tax mu ne kenn sëñ te sàggan ci la ko war ci ay bori julli, war na caa farlu bu baax a baax. Mu wax nag nu ñuy xàmmee kan moo ca farlu ak kan moo ca farluwut. Wa kullu man képp koo xam ne salla julli na fii kulli yawmin ci bépp bis xamsan juróom minal ayaami ci ay bis fil musalla ci jullikaay ba, fa innahu naka moom laysa minal mufarritiina déet mu bokk ca way sàggan ña. Bal li fi nekk innahu naka moom yoo addu def na ko lim min mujtahidiina mu bokk ci way farlu. Mu ne ku amee ay bori julli waaye taxaw ne temm ci bis bu ne mu fay juróomi bis, nga xam ne day def bu jullee genn julli rek taxaw temm ci julliwaat juróom teg ca muy fay, mel ne mu julli tisbaar ba àggal daldi gaaw fay juróomi julli, julli takkusaan taxaw temm ci fay juróomi julli, julli timis noonu taxaw temm ci fay yeneen juróom teg ca, def ko gee def ko suba. Loolu bu ko defee benn bis bu ne fay na juróom bis. Loolu ñu ko waxee sax ci mu julli tisbaar ba àggal door a fay juróom teg ca, mbaa mu julli geneen julli julli farata yi door a fay juróom teg ca. Dañ ko waxee noonu rek ngir bu dee jàppandi ci moom mu def ko, waaye su fexee rek ba guddeeg bëccëg bi mu fay ci lim bu toll noonu rek mu daal di baax. Nu mu ko defee rek, waaye fexe na ba bis bu ne moom mu fay juróom bis rek ñu jàpp ne ku farlu la ci bor yi mu amee woon, sore naag sàggan. Ku deful noonu nag te amul ngànt, ñu jàpp ne kon dafa sàggan ci fay bori julleem. Tuqdaa def na ko fay moom julli kama faatat naka mu rawe woon. Fa waqatul xadari waxtu teew, fa xadarun ak teew moo koy fay. Wa diddu safaan ba waqtu safari mooy waxtu tukki. Sawaan way yemoo la in kaana ndem nekk na musaafiran di aji tukki la daa qadaa'ihi fa fayam nga, aw xaadiran wala muy aji teew yabxi joj dana sàkku alhuda jub. Mu ne julli gu ne nag na mu rawe woon rek lañ ko war a faye. Bu fekkee ba muy raw kooka tukki wutoon nga xam ne daraan matal julli, buy fay julli ga kon da koy matal. Bu fekkee ba ko julli gay raw boobu da doon tukki doon wàññi julli yi, su koy fay ba tey da koy wàññi. Duñ seet nag waxtu wa nga xam ne ca lay faye, waxtoom lebe woon rek la ñuy seet. Waxtoom lebe woon daal la ñuy seet, waaye waxtoom muy fay moom duñ seet ba xam boobu mi ngi ci tukki wala nekkul ci tukki. Na seet rek waxtoom doon amee bor yooyu. Warat tib toftaleel wu jóoban ci lu war, yaa basira ñëw aji gis, bay na xaadiriyatayni diggante yaari julli ju teew, wa yasiiri fawaitin ak aji néewi way faat, maxallati ànd ak julli nga nga xam ne xadd xadarat teew na. In lam tëkkun ndem nekkoo woon naasiyeen di aji fàtte waxtal xadaa yi ci waxtu fay wa, yaa man yow mi nga xam ne fàtti na xelu na. Ama yasiruha ndaal aji néewi faat fa arbaxu salaatin mooy yenti julli, wa duunu ak lu ko yées, laama du caagéen loo xam ne fawqaxaa nekk na ci seen kaw xinda siqaati fa ña ñuy dëgërloo seeni wax. Nga xam ne wa man yekkun ku nekk xàll di ko war arbaxun yenti julli, xul waxal aw aqallu mbaa lu ko yées, fal yaqsit na jublu qadaaha seenuk fay, walaw xaraja ak doonte nar naa génn waqtun waxtu lillati yi ñeel julli ga nga xam ne xadd xadarat teew na, kama dur yi niki xameef ko fi nafsi di fiqhin ci yaxu boroom fiq sabata bopp sax na. Mu ne nag yaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa, faaw nga tegale leen ci lu war. Soo leen tegalewul rek ga nga njëkk a julli te wartoon a jiitu du baax. Yaari julli yu bokkaale waxtu mooy tisbaar ak takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee itam am nañu bokkaale ci waxtu, daañu ko leeral ci téere yu mag yi nañ ko bokkee. Tisbaar ak takkusaan li fekk ñi ngi xaj ci seen waxtu, faaw boo ko fàttewut war ngaa njëkkee tisbaar mujjee takkusaan. Boo ko tayee takkusaan jot nga julli ko, wóor leen julli woon tisbaar nga njëkkee takkusaan, takkusaan moomu du baax. Faaw boo jullee tisbaar ba àggal da nga koy baamuwaat. Timis ak gee itam su gee jotee mu wóor la ne julli woo woon timis, fàtte woo defoo dara, nga war a njëkkee timis teg ci gee li fekk ña ngay xaj ci seen waxtu. Soo ko tayee njëkk a julli gee, gee googu du baax, faaw da nga julli timis ba noppi baamuwaat ko moom gee googu. Su fekkee fàttee taxoon nag ba nga njëkkee takkusaan door caa teg tisbaar, wala nga fàtte ba julli gee ba àggal door a fàttaliku timis, kon moom ga nga jiital ngir fàtte rek dana baax, waaye dañuy sopp boo defee nga jiitu ba noppi nga baamuwaat ko moom itam ci waxtu wa, ndek waxtu wa jeexut ndax ñu sësaloo ñoom ñaar. Ba tey it bu amee julli goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, am julli gu la raw mbaa lu ëpp genn ba ci ñeent yoo xam ne julli woo leen, day war nga njëkkee jiitu ba agsi ci gii nga xam ne ci nga toll. Bu la wóorul ne sax boo dee jiital yee ba agsi ci gii, gii itam raw la, du tee da ngaa war a jiital yee jiitu ba ci gii nga toll nga door koo julli. Mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo woon suba muy genn dong, mbaa nga fàttaliku ne julli woo woon suba ak geexug biig muy ñaar, mbaa nga fàttaliku ne julli woo woon suba ak geexug biig ak timisub biig mu yett, mbaa takkusaan àndoon ca muy yent.
Dañuy jàpp ne yent moom bariwut, di tàmbalee yent ba ci genn. Bu fekkee la la raw ci julli noonu rek la toll, am julli goo xam ne yaa ngi toll ci waxtoom nag, dangaa war a njëkkee yooyu la raw, ndegam mi ngi tàmbalee ci benn ba ci ñeent rek ba as ci gi nga toll door koo julli. Teewul nag bu fekkee ne bokkaal wuñu waxtu nga tey ko njëkk julli gi teew itam da nga yenu bàkkaar ci ñàkk gaa sësale, waaye du tee mu baax. Mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woon suba, nga tey ko njëkk a julli tisbaar, da nga am bàkkaar ci ñàkk a tegale jiital suba mujj tisbaar, waaye du tee tisbaar bi nga njëkk a julli baax na. Kon nga seetlu sew-sew bi nekk foofu ci bu ñu nee yaari julli yu bokk waxtu te xaj ci waxtu wa dañu leen a war a toftale, na it bu amee julli gu teew am julli yu la raw yoo xam ne bariwuñ, da nga leen war a tegale, maanaam ci jiital yu néew yooyee ba agsi gi teew. Sew-sew bi mooy yaari julli yi bokkaali waxtu te xaj ca waxtu wa moom toftale ga daa war ba noppi nekkul sart ci wérug julli ku ñaareel ga. Niñ ko waxee léegi, su takkusaan jotee te fekk julli woo tisbaar, yooyu yaar dañoo bokkaale waxtu te kon xaj nañ ca waxtu wa. Ndegam fàttewoo ko rek faaw da ngay jiital tisbaar mujje takkusaan. Boo ko tayee njëkkee takkusaan rek takkusaan moomu du baax. Timis ak gee it niñ ko waxee woon léegi, bu gee jotee te fekk julli goo timis nga fàttaliku itam ne julli woo timis, faaw rek nga war a njëkkee timis mujje gee. Boo njëkkee gee ci tey moom du baax mukk. Su fekkoon ne fàttee tax nag moom dana baax, dañuy sopp rek su waxtu wa jeexut boo jullee ga jiitu ba noppi nga baamu ga nga jiitaloon te wartoona jiitu. Buñ nee nag tisbaar ci misaal jot na te fekk julli woon suba, xam nga genn julli dong la moom suba, baa boo ca boolee gee ga ko jiitu mbaa timis ga ko jiitu bu ñett lu mu ci mën doon, bu ñu nee tisbaar mi teew da nga koy bàyyi jiital yooyee jiitu ba agsi ci moom, doonte sax xam nga ne boo leen jiitalee ba agsee ci moom mii fekk waxtoom jàll it du tee nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom. Toftale googu warugar la, waaye boo ko bàyyee itam du tee julli ga baax, bàkkaar rek ngay gàddu. Misaal naa ko léegi ci tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo suba, nga tey ko njëkk a julli tisbaar door a julli suba, da nga am bàkkaar ci ñàkk gaa jiital suba mujjee tisbaar rek, waaye du tee tisbaar gi nga jiital te warta jiitu wér na. Yan julli buñ la rawee moom la ñuy jàppee lu néew, dañ caa wuute, am ñu ne ñeent, am ñu ne juróom. Nga xam ne ñeent moom ñépp maase na ci ne daa néew, juróom benn itam jëm kaw ñépp maase na ci ne dafa bari. Juróom nag dafa am ñu ko boole ci néew ga, am ñu ko boole ca bari ga, moom da ko boole ca bari ga. Boo toppee ni waxe moom li tàmbalee juróom jëm juróom benn jëm kaw bu la rawee ci ay julli loolu bari na, da ngay jiital ga teew door a fay yooyee ca gannaaw. Waaye nag di tàmbalee ñeent ba ci benn moom bu la rawee am genn goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, doonte xam nga ne sax boo fi nekkee di fay yooyee soo agsee ci moom fekk waxtoom jàll it mu raw la na la yooyee rawe woon it, du tee rek nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom. Loola mooy waru garwa, soo ko bàyyee nag am bakkaar ci ñàkk gaa def lañ la digaloon. Wa jawwasu daganal nañu fi kulli waqtin ci wépp waxtu alqada fay ga. Wa mën a onte ñu tere naflan naafila liman ñeel koo xam ne laxoo ñeel na ko qadaawun ak fay, misla tanafuli duha kem naafila yoor yoor wa ramadaana ak ramadaan. Laakin waaye jawaasu shafhihi daganuk safaam wala witri ak wetar baana feeñ na. Misluhuma seenum kem la ñoom ñaar alxiidaani yaari julli xiit yi. Wal xusuufu ak jullik muuruk weer, fajrun ak jullik fajar, wal istisqaaw ak jullik mbaaw.
Wal kusuuf ak jullik muurug jant. Mu ne nag fay bor moom waxtu wu ne sañ nga ko ca. Naafila kay moo am waxtu wuñ ko araamale ak waxtu wuñ ko sibe, te waxoon nañ ko ci gannaaw. Waaye fay borub julli moom mënees na ko ci waxtu yépp yépp yépp. Lu may nag da ngay nattable julli googee raw na laam rëwu la, ame nga bor baam amewoo ko, da nga koy sikki sàkk dong ñu ne la def ko moo gën a wóor. Kooku da ngay fexe ba def ko ci waxtu woo xam ne aayewuñ ca naafila. Boo xasee amee nag borub julli jeex na, day araam ci yow nga naafila te fayoo bor ba ba noppi. Da nga amee nga borub julli rek moom doo sañ a naafila genn naafila. Niki bu weeru koor day bëgg a dikk, da ngay seet ba xam amee nga benn borub julleem déet. Nga seet tam ba xam ba nga kàllafeek léegi am na waxtu woo xam ne daawoo julli, wala daa nga julli waaye julli ga daawul baax te xam nga la ko teewoon a baax ci yooyu jamono. Kon yow bu jamono koor dikkee bu nit ñi naafila da ngay nekk yow di fay bor yooye nga amee woon te bañ a bokk ca naafila ga. Bu ñu nee nag xos amee borub julli doo sañ a julli julli naafila, dañ caa jublu lu bokkut ak julli sunna yi. Julli sunna yi moom nga xam ne bu farata jàllee ñoo gën a màgg, loo bari bari ay bori julli ñu bëgg nga leen di def. Wetar nag mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Benn rakk boobu ñuy jàng Fatiha, qul huwallahu, falaq ak naas yi, tamit benn rakk dong bu beru ñu koy tudde wetar, mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Jullik korite ak tabaski ak jullik bu jant bi móoroo ak jullik mbaaw bu ñu bëggee ndox, yooyu yëpp julli sunna lañu. Jullik nag bu weer yi muuroo dañ caa wóote, am na ñu ne jullik korite ak tabaski ak jullik bu jant bi muuroo ak jullik mbaaw bu ñu bëggee ndox, yooyu yëpp julli sunna lañu. Jullik nag bu weer yi muuroo dañ caa wóote, am na ñu ne sunna la, am na ñu ne agul ci sunna. Yooyu yëpp loo bari bari ay bor moom ñu bëgg nga leen di def, ndax dañ leen a fonk lool lool. Ñaar rakkay fajar itam loo bari bari bori julli ñu bëgg rek nga leen di def te bañ leen a bàyyi. Mooy ñaar rakk yi ngay julli gannaaw fajar fenkee bala ngaa julli suba. Waaye boo xasee amee borob julli moom doo sañ a julleeti yoor yoor mbaa naafila yi weeru koor mbaa dawalal tisbaar mbaa naafila gannaaw tisbaar mbaa dawalal takkusaan mbaa naafila gannaaw timis mbaa naafila gannaaw gi yépp da nga koy bàyyi te taxaw temm ci fay bor yi nga amee. Wa jawwasu daganal nañu ijtimaaxa qaadina dajeg way fay idastawat ndem yemoona salaatuhum seen julli bi ta'yinin ci ràññeele faqis na nga xiyaas. Ñaar wala ñett ñoo xam ne julli leen raw ñoo ko yemle képp képp, ñooñu mën nañoo tase am ci kenn ku jiite ñu bokk fay bor yooyee. Mel na rek bu fekkoon ne ñoom ñaar mbaa ñoom ñett ñoo bokk rawle tisbaar yi tey jii mbaa ñu bokk rawle suba tey jii, kon mën nañoo ànd kenn ñoom jiite ñu daldi fay, moo xam suba la moo xam tisbaar la. Wa man yakun ku nekk naasiyan di aji fàtte xadadama limub la nga xam ne xad wajaba war na minal qadaa yi ci ak fay, yaa ariban yow aji xellu, fa innahu naka moom yaqdi dana fay, yusalli dana julli xadadan ab lim lam yóbbu xi boobu desalut shakkan benn sikki sàkka yaa tariyi boobu dana ko gaar abadan faaw. Koo xam ne wóor na ko ne am na ay julli yu ko raw, waaye nag xamut lim ba num toll, kon day fay di fay di fay ba mu wóor ko ne lam leboon tolluwut noona. Su fekkee xamut gu muy tàmbalee say boomu tàmbalee ci tisbaar. Su fekkoon ne nag julli juróom da ci am genn goo xam ne julliwu ko te xamut gum ca doon, kon day julli mbooleem julli juróom yépp. Su boobaa dana ko wóor ne gum ci doon rek julli na ko.
Sunna sunna léef na
Sajdataani ñaari sujjóot li sax wi ngir juum wala nga ne ngir jamuuj, waaye jamuuj ak juum benn lañ. Baana bopp feeñ na mina siyaadati ci dolli awi nuqsaani wala wàññi. Fa saydu ndolleen sajdataahu ñaari sujjóotam min ba'di salaami nekk na ci gannaaw sëlmal ba. Ba'dahuma nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar tashahhudun taaya tumma salaamun topp beneen sëlmal. Usjud na nga sujjóot di naq si ngir wàññi min qabli salaamin ci njëkk sëlmal. Baada tashahhudin ci gannaaw taaya wa sitta nga dolli aaxara beneen taaya. Wa in naqasta ndeem wàññi nga suma sitta topp nga dolli fas judan na nga sujjóot qabla salaami ko ci njëkk sëb sëlmal xalaamaa ci kaw la nga xam ne ootomida sukkandikoof na ko. Boo juumee ba yokk ca julli ga wala nga juum ba wàññi ca julli ga, am na noo xam ne bu na yokk ba demee wala bu na wàññi ba demee dañuy sunnaal ci yow nga sujjóot ñaari sujjóot defare ko njuumte loolee. Su fekkee ne danga juum ba yokk ca julli ga ak boo juumee ba wàññi ca, lu ci nekk sax dëgg la ñaari sujjóot nga koy defal, waaye bokkuñu foo leen di defee. Am na it juum ba yokk ci wet wàññi ci wet, waaye moom nag moo wàññi nu kese ñoo bokk àtte. Soo juumee ba yokk ca julli ga man nga koo misaale nga juum sujjóot ñetti yoon wala nga rukkoo ñaari yoon, loolu lépp ndolleen la. Wala nga juum ba julli ko mat nga yokk ca baraka, dañ lay digal nga sujjóot baxda salaam. Bi ne baxda salaam foo ko dégg rek mooy gannaaw boo taayaa ba sëlmal ngay sujjóot ñaari sujjóot, dellu baamuwaat taaya ja, dellu itam sëlmalaat. Loolu mooy boo dollee. Boo juumee nag ba wàññi, mel ne nga fàtte taaye digg ba nga amee ñaar ràkk, dangaa jël taaye jëf sës daal di jàll, wala nga juum ba bàyyi aw saar nga xam ne ràkk bu jëkk mbaa ràkk ñaareel am na boo ca fàtte aw saar. Loolu mooy misaalum wàññi. Kon ngay sujjóot xabla salaam. Boo déggee xabla salaam nag mooy dangay julli ba àgg ci taaya, dem ba sa taaya jeex nga xam ne wax asalaamaaleykum rek moo waroon a des, nga bañ a wax nag asalaamaaleykum ja, daldi sujjóot ñaari sujjóot, delluwaat baamu taaya ja doora sëlmal nag. Loolu moo tudd xabla salaam. Ba tey nag boo yokkee ci wet wàññi ci wet, xabla salaam boobu ngay def, mel ne nga fàtte taaye digg defoo ko, kon loolu wàññeen la. Nga yokk nag ab rukkoo mbaa ab sujjóot mbaa ab ràkka boole ca, loola kon ndolleen la. Xam ne kon dolli nga ci wet wàññi nga ci wet, loolu itam xabla salaam nga koy defal. Waman nasi ku fàtte alqabliya sujjóotub xabla xataa sallama ba mu sëlmal, sajada kon mu sujjóot ko in kaana ndem nekk na xariban di aji jege, maanaam bu fekk yàggul rek la bëgg wax, faax la mën na nga xam. Wa in xadaa ndem jéggi na almasjida jàkka ja aw kaana wala mu nekk ba'idan di aji yàgg, fa zaaka kon loolee butlaanu salaatin yàquk julli la wa sujoodin ak sujoot. Ci sartub in kaana ndem nekk na zaaka loolee xantalaasi sunanin di bàyyikoo ci yetti sunna. Illaa ndem du woon yetti sunna fala tabtulu kon julli ga du yàqu xindal fatini fa aji xellu ja. Mu ne nag mën naa am ñu digal la sujjóot xabla mbaa baxda nga fàtte ko. Bu njëkk wax nag bu ñu digalee sujjóot bala ngaa sëlmal nga fàtte ko ba sëlmal. Mu ne fuñ la digale sujjóot xabla salaam nga fàtte ko ba sëlmal te yàggut, danga koy def rek soppiku na gannaaw sëlmal, waaye du ca wàññi dara. Su fekkee ne nag dafa yàgg nga door koo fàttaliku, wala yàggut sax waaye jóge nga fa nga doon jullee, kon dañuy seet ba xam la nga wàññi woon ba tax ñu digaloon la xabla salaam matoon na ñetti sunna wala matu ko woon. Bu fekkee la nga wàññi woon matutoon ñetti sunna, mel na rek nga fàtte woon a biral. Dañ ne woon biral moo gën a xumb yalu, fuñ la ko digale nga def fa yalu dangaa mel ne ku wàññi. Bu xasee yàgg du jarati ngay def xabla salaam ba te julli ga baax na, dara sikku ca. Waaye su fekkee la nga wàññi woon dafa matan ñetti sunna, ñu digal la xabla salaam nag nga fàtte ko ba sëlmal ba mu yàgg, mbaa nga jóg fa nga doon jullee door koo fàttaliku, kon julli ga yàqu na, faaw da ngay julliwaat. Wa man nasi ku fàtte albaadiya sujootu baxda salaam fal yasjud na ko sujoot walaw min baxdi awaamin ak doonte ci gannaaw ay at la, kama rawaw naka ñu nettalee an xum jële ci ñoom. Suñ la digaloon nag baxda salaam nga sëlmal fàtte ko, lu mu yàgg-yàgg sa dund rek, moo xam doonte gannaaw ay at la, moom daal ci gàttal diirub sa dund rek, soo fàttalikoo ne digaloon nañ la baxda salaam te defoo ko woon, da ngay daal di fexee jàpp, fekkee amoom jàpp, wala bu fekkee tiim mooy sa farata nga daal di tiim, daal di def baxda salaam boobee. Baxda salaam moom du raw benn yoon, ndax dañ koy toroxale seytaane rek, ndax foog fekk ndolleen rek moo koy waral. Aslu sujoodi cosaanul sujood tarku sunna tey ni mooy bàyyi ñaari sunna fasaaxidan topp lu ko ëpp, lal xaq su du caagéenu safaan ba duuna may ni ci lu dul fen. Amal faraidu ndaal farata ya fa lay sa tujbaru defu leen jàng, maanaam defu leen mën a defar, illaa bi itiyaanin ndara ci ak dikke bihaa ci ñoom, id tuzkaru ba def na leen fàttaliku. Amal lësi ndaal ka nga xam ne xadd naqasa wàññi na fadilatan ngëneel, fala sujooda déet sujood di ca war mutlaxan ak lu mën di doon. Ay na nga wattu alxasasa njàngat la. Wa sunnatun sunna it waaxidatun bu di benn, laysa sujoodun déet sujood laxaa di ko ñeel siwaa sirrin ndare yalu wa jahrin ak biral, yaa muridan yow ab taalube. Mu ne nag la ngay wàññi bañ digal la sujood mooy lu mat ñaari sunna mbaam ëpp ko, ndax benn daañu leeral léegi ne la faaw rek nga bàyyi lu mat ñaari sunna mbaa ko ëpp. Farata itam kenn du sujootal, ndax sujoot da koo mënta defar. Su fàtte woon ab rukkoo mbaa ab sujoot mbaa ràkkab lëm lu mel noonu, indi rek def ga rek moo koy tax baax, waaye sujjóot mënu koo defar. Ngëneel itam bàyyi rek lañu sopp ci julli ga, du aajowoo sujjóot. Bu ko sujjóotalee sax julli ga day yàqu. Mel ne buñ nee xunóot dañ koo sopp rek ci julli suba, bu fàtte woon a xunóot bu ko sujjóotalee xabla salaam rek julli ga yàqu. Kon lay tax ñu digle sujjóot mooy bàyyi ñaari sunna mbaalu ko ëpp, ndax benn sunna dong dong doonte dafa nekk sunna bu dëgër bu ñu feddali itam, ndegam benn la rek du aajowoo sujjóotal. Niki allahu akbar ju bokk te kabaru armal bokk na ci sunna yi ñu feddali, waaye nag bàyyi benn allahu akbar dong bu ko taxee sujjóot rek xabla salaam julli ga daal di yàqu. Lu may nag yelu ak biral, yelu sunna la bu feddaliku bu beru, biral ba tey noonu la. Ñoo ñaar kenn ku ci ne boo ko bàyyi rek Ñu digal la sujjóot. Kon boo nee benn sunna képp dees ko sujjóotal, da nga cay teg lu may yelu mbaa biral. Yelu biral moom loo ca bàyyi rek am na sujjóot buñ la cay digal, moom lay wax ci yi ci topp. Wala tas judan na nga sujjóot qabla salaami ci njëkk sëlmal, in takun ndéem dangaa nekkoon xadd asrarta di yelu fil jahri ci biral, yaa man yow mi nga xam ne xadd fàttina xellu na. Wa in jaharta ndéem biral nga bi maxalli sirri ci bérébu yelu, fal tas jut kon na nga sujjóot albaadi sujjóotu baxda salaam duuna nukkurin ci lu dul weddi. Fuñ la digale biral niki ñaar rakk njëkk ci timis wala ñaar njëkk ci gee wala ajuma, ba ngay jàng nag nga fàtte ko yelu, day mel ne kon na ngaa wàññi, ndax biral ma nga bàyyi moo gën a xumb yelu ma nga fa def, dañ koy jàppe ak wàññi, digal la nga sujjóot xabla salaam. Fuñ la digaloon nag yelu mel na ngay julli tisbaar mbaa takkusaan nga fàtte ko nag biral, day mel ne kon da ngaa yokk, ndax biral ma nga fa def moo gën a xumb yelu ma nga bàyyi. Kon da ngay sujjóot sujjóotu baxda salaam. Sunna yi na nga ci am sunna yu feddliku, am ci sunna yu feddlikuwut. Man ngaa teqali nag sunna yi feddliku ak sunna yi feddlikuwut. Sunna yi feddliku ñoo di qiraatu ma zaada ala ummil qur'an wa sirru wal jahru fil faridati kullun fi mahalli wa takbiru siwa takbiratul ihram wa qawli samiha allahu liman hamidah wa tashahudu al awwal wal julusu la. Jullit farata gune rakkaam bu njëkk ak rakkaam bu ñaareel gannaaw faatiha ja saar wañ cay teg mbaa mu manqué aw saar ba tey baax na, sunna su dëgër la. Yelu ak biral fi la ko digale ci mboolem julli farata yi, kum ci mën doon ci ñoom ñaar sunna bu dëgër la. Boo weesoo allahu akbar bu armal, allahu akbar ya ngay waxaat ci biir julli gi benn bu ca ne soo ko beree sunna bu dëgër la. Boo siggee ci rukkoo wax ga samihallahu liman hamidah sunna bu dëgër la. Taaya ju ne moo xam taaya ju jëkk jaa moo xam ju mujj jaa ak ko jotaayam sunna yu dëgër lañu. Boo weesoo sunna yi nag, sunna yi ci des ñooy ya dëgërut nga xam ne àgguñu ci fedd li. Wa in takallamta ndem wax nga li sahwin ngir juum, fas judan na nga sujoot ba'da salaamika ci gannaaw sub sëlmal li saydin ngir ndolleen xad badaa ba feeñ na. Man ngaa jàpp ne boo dee julli wax lu bokkul ca julli ga te tey ko, julli ga day yàqu, moo xam daa néew moo xam daa bari. Man naam sax wax ga nekk lu war sañoo ko woon a bàyyi, niki nga séen gumba ga muy bëgg a daanu ci kàmb, kon wax ba mu bañ a daanu ci kàmb ga te fekk ngay julli lu war la, waaye du tee julli ga moom yàqu. Bu fekkoon ne nag wax ji yaa ko tey waaye dafa aju ci defar julli ga, niki sa ilimaan dafa juum te mënees ñàkk wax ak moom nga wax ak moom, loola du yàq julli ga. Boo juumee nag ba wax ca julli ga, mel ni nga fàttali ci julli nga nekkoon daal di wax, dañuy seet su fekkee ni bariwut kon julli ga du yàqu, waaye dañ lay digal nga sujjóot ba'da salaam. La muy nekk nekk nag njuumte, su fekkee daa bari moom julli ga day yàqu. Loolu lépp nag ci kaw nga doon ilimaan di koy jiite wala nga doon kenn kuy julli. De maamoom moom maanaam bu amee ku lay jiite nga juum nag ba wax ci julli ga wax joo xam ne bariwut, kon ilimaan yenu na ko, du aajowoo maamoom mi di sujjóotal wax gu mu wax ci julli ga te njuumte rekk tax te wax ja bariwut, ndax ilimaan gàddu na ko.
Wa kullu man képp koo xam ne sàllama salmal na min rakxatayni ci ñaari rakka sahwan ngir juum, fa ba'diyun kon sujootu ba'da lasima warana alayhi ci moom. Wa man yasit ku dolli li sahwi ngir juum rakxatayni ñaari rakka aw rakxatan wala benn rakka, fal ba'di kon sujootu ba'da salaam moo koy war, duuna may ni ci lu dul fen. Lakinnama mislu salaatin, waaye nag lu toll ni ak julli in yu set ndéem def na ko dolli fiihaa ci julli ga, fatabtulu kon julli ga dina yàqu la daa man fekk nga xam ne xadd naqad gëstu na xam-xam. Ku juum ba am ñaari rakk rek taaya daldi wax asalaamaaleykum, te fekk na du julli suba du julli àjjuma, juum rek tax mu sëlmal waaye julli ga matut, kon day mottali ba noppi nag sujjóot baxda salaam ndax sëlmal ga mu sëlmal ca ba mu amee ñaari rakk ngir njuumte. Ku juum yokku ca julli ga benn rakk wala ñaari rakk du tax julli ga yàqu, dañ koy digal rek mu sujjóot baxda salaam. Benn rakk bi moom mën nga cee dogu ne yokk benn rakk dong ci njuumte rek di yàq julli ga benn yoon, waaye nag ñaar rakk yi moom mi ngi takku ci mu bañ a doon jullik suba mbaa jullik àjjuma, ndax bu ñu nee julli gu ne boo juumee ba yokk ca rakka yu toll ne ay rakkaam day yàqu, daa fekk jullik suba ak jullik àjjuma doon ñaar rakka dong, kon koo ci juum ba yokk ca yeneen ñaar tollanti nga ko mu soppi ko ñeent, su boobaa kon day yàqu. Kuy tukki nag moom di wàññi di julli ñaar ñaar rakka, julli ya nekkoon ñeent, moom yokk ci ñaar dong du ko taxa yàqu, yokk ci ñeent rek moo koy taxa yàqu. Julli doonoon ñeent nag moom miin nga leen tisbaar, tàkkusaan, gee, koo ci juum ba yokk ci ñeent mu juróom-ñett ba tey mu yàqu. Timis mu nekk ñett dañ caa wuute, wax ja gën a wóor mooy li fay yokkoo ci ñeent du yàqu moom timis, yokk ci ñett rek mu juróom-benn du ko tax a yàqu, ci ñeent mu juróom-ñaar moo koy tax a yàqu. Bu ñu nee nag julli gu ne boo juumee ba yokk ca limub ràkka yu toll ne ay rakkaam mu yàqu, jàppal ne ràkka ba nga xam ne mooy tollanti limub julli ga, boo demee ba rukkoo ca ba siggi rek julli ga dal na yàqu, duñ bàyyi ba nga àgg ci sujjóotal ko ñaari sujjóot ya. Mel ne tisbaar boo juumoon yokk ay rakkaam ba àgg ci rakkab juróom ñetteel ba ba rukkoo ca ba siggi rek dañuy jàpp ne jol tisbaar yàqu na. Wati na nga dikkee ida shakakta ndéem sikki sàkk nga fil kamaale ci matu julli ga, bi maa ci la nga xam ne tashukku da nga sikki sàkk fii ci moom bit tawaali ci ak toftaloo, li qawlil ashyaaxi ngir waxi sëriñ sa zawit tawfiqi ña di woromuk dëkkaleeg Yàlla, ñu Yàlla may tawfiq, ashakku sikki sàkk fi nuqsaani ci wàññi kat taxqiiqi mi ngi mel ni ak dëggal wala ak wóoral. Was jot sujootal ida shakakta ndéem sikki sàkk nga fii ka sajdatin ci lu mel ni ab sujoot mi baax di ma ateeta ci gannaaw ba nga dikkee bi xaa ca moom, sujootal nag baax daxoo ci gannaaw sëlmalam ba. Ne booy sikki sàkk julli gi mat naa matut, da ngay jàpp ne rek matut daal di koy mottali, ndax boroom xam-xam yi nee nañu booy sikki sàkk wàññi nga am wàññiwoo day mel ne dalaa wóor ne wàññi nga. Mel ne boo doon sikki sàkk benn rakk nga julli wala ñaar, benn bi wóor ngay jàpp ne benn nga julli daal jàll ci ñaar. Boo doon sikki sàkk ñaaram ñett, ñaar yi moom wóor na la, kon da ngay jàpp ñaar ya jàll ci ñett ya wéy. Ba tey boo doon sikki sàkk sujjóot nga am sujjóotoo wala rukkoo nga ak rukkoo woo, bu dee sujjóot baa da ngay jàpp ne sujjóotoo daal di sujjóot, bu dee rukkoo baa da ngay jàpp ne rukkoo woo daal di rukkoo. Lu mu ci mën doon nag gannaaw boo sëlmalee nga sujjóot ba'da salaam
Toroxale ko saytaane, ndax ba ngay jàpp ne wàññi nga, mën naa am fekk na booba matoon na, te kon la nga def ci gannaaw ba ndolleen lay doon. Kon saa yoo sikki sàkkaa ñu ne la li ngay sikki sàkka andi ko def ko, gannaaw ba boo sëlmalee dañ lay digal nga sujjóot baxda salaam ndax toroxale ko saytaane. Wasalli man na nga sëlmal in shakakta ndéem sikki sàkk nga fi salaami ci sëlmal wala mu yàttul te yàggut bila sujjóotin ci lu sujjóot. Yaa xulaaman yow as ngóor. Amma ida lam yaqrub ndaal ndéem jegewut az zamaanu jamono ja, aw xarajta wala nga génn masjidan ci jàkka, fal buttalaanu kon loola mooy yàqu julli ga. Mu ne nag booy sikki sàkk ndax wax nga asalaamaaleykum wala waxoo ko, waaye yàggut te yaa nga fa nga toogoon rek jógoo, mooy itam xibla, da ngay daal di wax rek asalaamaaleykum mu daal di baax, du aajowoo sujjóot, du aajowoo dara. Ndegam daal mi ngi sikk sàkk wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, waaye jógut moyut xibla, yàggul boole ja, day wax rek asalaamaaleykum mu daal di baax, kenn du ko digal sujjóot mbaa dara. Mu des nag bu fekkoon ne yàggut waaye jóg na taxaw, kon moom day waxaat allahu akbar daldi baamu taaye ja, sëlmal ba noppi itam sujjóot bax de salaam boole ca. Su fekkee ne itam jotoon naa mooy xibla, yàggul sax waaye jotoon naa mooy xibla moom, kon day jublu xibla, du jar nag muy baamu taaye ja, day jublu xibla daal di wax asalaamaaleykum, waaye moom it dana sujjóot bax de salaam. Moo tax saraaba day wax ne fa yuxazu minhu thalaasu suwar, suuratun bi tariqil mantuq wa hiya allati dakaraha almusannif, wa suuratan bi tariqil mafhum. Al ula annahu ida qaama min maqaamihi wal fardu xadamu tuuli fa innahu yarji'u bi takbiratin wa yatashahhadu wa yusallim wa yasjudu ba'da salaam. Wa thaniyatu annahu idha inharafa anil qibla fa innahu yastaqbilu wa yusallimu wa la yatashahhadu wala ihraama alayhi walakinahu yasjudu ba'da salaam. Wa amur digalal zawi waswasatin woroomuk jax-jaxee xel bi tarki ca bàyyi ga, wala ye ji oona te duñu dikkee bi kulli shakkin ci bépp sikki sàkka, laakin waaye alayhim war na leen mutalaxan ak lu mën di doon an yasjudoo ñu sujjoot ba'da salaamihim ci gannaaw seenub sëlmal. Li na bi ngir ak sopp yuq sa woog def na ko jublu. Jax-jax yi mooy ku bari lu muy sikki sàkka ci juum naam juumut, def na nangamam defu ko, nga xam ne dégg bëccëg dañ koy jàppe benn bis. Su fekkee ne bis bu ne mu dal ko, faaw rek muy jax-jaxi ci juum naam juumut, di sikki sàkka ci def na nangamam defu ko. Li ci ëpp seytaane moo koy def. Bu gisee nit muy ko bëgg lu baax ni ki fonk julli, day fexe nu mu ko ko yàqale. Kon nag ku yëg ne bis bu ne dana am julli gum julli loolu dal ko ca, nga xam ne seytaane la. Bu dee sikki sàkka julli gi mat naa matut te bis bu ne mu dal ko, su ko dalee na jàpp ne mat na. Su dee sikki sàkka rukkoom naam rukkoowut mbaa sujjóot naam sujjóotut, waaye bis bu ne mu dal ko benn yoon lu néew néew, na jàpp ne rek bu dee sujjóot baa def na ko, bu dee rukkoo baa def na ko, dara manquéwul ci julli ga. Bu ko defee rek bu taayaa bu sëlmal mu sujjóot bax de salaam toroxale ko seytaane. Loolu nag bari na ñu koy jàmbat di wax naa su may julli damay sikki sàkka ci nangam ak nangam, di jàmbat sax nu mu koy sonale. Waaye ñu xam ne loolu seytaane moo koy def, te la gën a gaaw ci faj ko muy dummóoyu bañ a faale rek wan ko gannaaw.
Soo ko jëlalee bañ koo faale rek mu daal deñ, waaye nag boo ko toppee mën naa andi sax ak tëlbati daal di yàq jaamu Yàlla ga. Kon takk-takk bi rek mooy jax-jaxi googu koo xam ne bis mu ne ci guddi bëccëg bi dana ko ci dal lu néew néew benn yoon te day tegaloo di wéy, na koy jëlale bañ koo faale. Bu dee sikki sàkka mat na matut, na jàpp ne mat na, dara sikku ca. Bu dee sikki sàkka def na nanga moom defu ko, na jàpp ne def na ko. Te nag bu taayaa ba sëlmal ñu sopp sujjóot baxda salaam toroxale ko saytaane. Bu defee noonu rek jëlale ko lee mu daal di deñ, waaye bu ko toppee rek noonu di wéy moom mën naa mu andil ko ak tëlbati, yàqal ko lislaamam. Koo xam ne nag muy juum moom dana ko xam, kon nañ ko wax ne ko bu fekkee ne sujjóot dong day moo daa am ca njuumte boobee te bis bu ne mu dal la, kon dañ lay jéggal sujjóot ba du aajowoo def. Waaye nag bu fekkee sujjóot ko rek donte bis bu ne itam mu dal la, seetal la war ca njuumte ba nga def ko ca. Ci misaal koo xam ne faaw rek bis bu ne dana ci am julli goo xam ne bu koy julli day fàtte ci ràkk bii farata ba jàll ca ràkk ba ca sës ba rukkoo ca ba siggi door koo fàttaliku, kooku da nga jàng ci kanam dañ koy digal. Da nga xam na ko rek moom dañ koy wax ne ko ràkk ba nga bàyyi taja te ba sës ca moom rukkoo nga ca ba siggi, bu limaaleeti ràkk ba nga fàtte farata ja, jàppal ne booba bokkatul ci sa julli, bi sës ci moom taxaw na taxawaayam.
Loolu moom fu mu ko dale rek foo ko fekk julli ga dana am ndollenal kese, wala mu boole dolli ci wet wàññi ci wet, nga xam ne bu fekkoon du woon saa yu nekk mu dal ko daañu ko digal mu sujjóot ba'da salaam wala qabla salaam. Waaye ndegam noonu la koy dikkal bis bu nekk nag na koy defare nam ko war a defare te du jar muy def sujjóot boobee.
Wa ma xalaaman du war koo xam ne jëhara bidal na bi xunooti yi ci xunootam shay'un dara, walakin waaye am du foo tayam nga kurhun ak sibla zahara goog feeñ na. Ka saa idin niki aji yokk fii rak xatey ni ci ñaari rakka suuratan aw saar, ani danaa jublu al axiratayni ñaar rakka yo mujj fil ma suurati ca lañu nettali. Wa hakaza niki nii xabdun ab jaam salla boobu jë